Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ni ñu ngi teewlu ak safoo ñoo teewlu ci seen YouTube Tas Info. Noo ngi leen di nuyu bu baax. Mel na ni chronique bi dem, xam naa du mën a am. Li ko waral mooy lan? Korite gi dañ ñëw rek boo baalonte àq ak bokk yépp rek bu baax, baal leen, ñaan suñu borom ñu yàgg koo teewe ci ay at yu bëree bëri te kenn bañ a manqué, ñu yàgg ko tam réew mi it Yàlla sotti fi jàmm, lépp li nga xam te ne tamit jaamu nañ ko fi, sunu borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, làqal ñu ko yàq lu egg. Nuyu na leen baax. Xam naa chronique yi ama nay jamono posé na lu jëm ci actualité, dugg ci li nga xam ne mooy chronique ci lu jëm ci wàllum santé, ndax jafeñ-jafeñ yi nga xam te ni système santé bi ñu ko am ci réew mi, rawatina ci gox yi fasantikoo yi muy ca kaw ga. Doon nañ ci ñëw yenn par benn, ñu ko noon ci docteur yi li nga xam ne ñu ngi koy def, naka noonu mag garab yi li nga xam ne ñu ngi koy def, ba ci reldikat yeeg ña ca aju. Doon nañ ci ñëw benn par benn. Xam naa dinañ ci ñëw gën koo yaatalal. Xam naa tey dañuy dugg rek ci lu jëm ci lii nga xamante ni moo di situation bi nga xamante ni mu am ci jamono ji ci diggante Israël ak Palestine. Mel na nag réew yu bëree bëri ñoo ngi ci noppi, mujje nag kenn xamee suñu lan moo ko waral tamit ci noppi gi ak pataaral gi, ak it kenn jéemu ci intervenir, kenn jéemu tax ci ambassade ba, kenn jéemu ta def leen nuru leen ni. Kon koy seetaan moom yaa ngi mujj bëgg a bokk ci complice. Te ku gis bombardement yi nga xam ne mi ngi am ni mu méttee, droit de l'homme waxul, RADDHO waxul, Amnesty waxul, day nur nag ak far. Ndax kat ku gis loo nga xamante ni ñi ngi koy bund xataal ci doomu aadama, te ñoom ñu jug ni ñoom doomu aadama la ñuy xeexal, ku ko jox àq ak yelleefam, lii nga xam ne ñi ngi salfaañe ay àq ak yelleefi nit, waxee suñ ca, mel ni dañ koo bëgg a noppiwaale ak toogaale. Ñee di Israël di sànni seen ay roquette ci ñii di population Palestine, population boo xam te ne seen doole demeewul noonu, population boo xam te ne amuñu loo xam te ne mën nañ ci résister. Te ñi nga xam te ne ñooy force de défense, moo xam ONU la ak armée bi nga xam te ne am na ko, muy ñooñu nga xam te ne waxtu guerre wala xeex amee ñu intervenir te kenn déggu leen ci. Te bu doon lii Israël lañ ko def, wax nañ ci. Waaye kat day nuru rek pat pataaral ak it yoon jox jullit yi. Ndaxte buñ xoolee réew moo xam te ne àdduna boo xam te ne ñi ngi naan jullit yi romb na 7 milliards di dem ak yu kenn xamul, mais ñoom droit de veto sax mënagul ko am ci ONU. Lu métti la, lu métti la. Droit de veto sax mënu ko am, te yow yaa ëpp ci àdduna bi. Da ngay xool rek ñu lay diri ak a yóbbu fu mu bëgg. Ndax boo xoolee kii nga xam te ne moo di Arabie Saoudite, moom mi nga xam te ne moom la war na yaakaar sax mu yor armée bi jullit yi wala mu défendre jullit yi, moom daa mujj sax li nga xam ne moom moo di défense am ak kaaraangeem mu jëm jox ko ñi nga xam te ne ñooy Amérique. Nga xam ne Amérique bu sonnee rek yëngatuwaat, mu jébbalewaat, joxaat ko ay ci pétrole beeg yi ci aju. Mel na nag Arabie Saoudite boobu moo war a jóg jéem a dëggal boppam bu dee jullit yi moo ko ñor. Ndax kat mënoo ni yow yaa ëpp doole ci jullit yi ba pare jéemoo ci jàppale kenn, lu dul xanaa ngay jéem a xeex ak yenn yi ñu mel ni Yémen ak yi ci aju. Du loolu la ñu ko xaar. Débat bi du foofu. Débat bi jamono ji moo di ni lu jële Israël ci suufu Palestine boobu, lu leen jële ci jumaa jooju nga xam ne du bëgg nañ koo mbëbax. Te loolu nag bu ñu xoolee ba mbëbax ko comme noonu xam te ne noonu la ko imaam bu Palestine doon waxee ci xutba àjjuma bi passé, ci ni Mbir mi mbirum jullit yépp la, ndax buñ xoolee ba nga xamante ni jël nañ ko, ñun ñëpp dina am lu lay ak suñu borom. Buñ koy nanguwaatee nag moom ëllëg duñ am benn gaañ, waaye buñ ko nangoo dañ ci am problème bu baax rëy rëy. Waaye bu dee dellu na ci jullit yi, dinañ ci am tuyaaba tamit joo xam te ni mbooleem ñi nga xam te ne participé nañ ca dinañ ci am. Te nag lii comme ci lislaam liñ wax moo di sa mbokkum jullit bu doon moo nekk ci tolof tolof muy jàmmarloo, la nga war a jëkk a def moo di nga faral ko. Boo faralee ba pare nga gëstuwaat la nga xamante ni ca dëgg-dëgg moo am. Waaye nuur na ni réew yeneen yëpp dañoo toog ku ne bank say loxo tag tegal say tànk, te yooyu yëpp réew yi ci ne ñu ngi réclamer ak jullit. Xanaa Erdogan moom moo ci wax. Kon yeneen Turquie yi anañu? Maroc fu mu nekk? Égypte fan la nekk? Tunisie fan la nekk? Algérie fan la nekk? Libye mi ngi ci guerre moom, fan lañ nekk? Ñoo ñëpp moo ne ñu ngi woote wa naan ñoom seen dëkki dëkki jullit la ak dëkki nangam nangam. Moo ne ñii biñ soxlaa nga xamante ni ñi ngi ci ay tolof tolof yu rëy, kenn ci ñoom jéemu cee wax, jéemu cee jëf, jéemu ca saxa ŋàññi wala mu bind ko wala mu autoriser ay manifestation ci jamono jooju. Mel na ni nag lislaam ci boppam mooy loo xamante ni moo tumuranke lool, te mooy la nga xamante ni loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam ko xam ci ni kat diine ji de muy lislaam ci tumuranke moom ci la dugg, ci la ñëwee. Coono yu bëree bëri lan daal lan daj, waaye ci lay demee. Mel na nag buñ ca nekkul kon jigéen nañ ci, ndaxte doonu jullit rek gën a nekk ay coono, bëgg a jaamu Yàlla ñu ne la doo ko fi defe. Te buñ xoolee ci li nga xam te mooy droit de l'homme ak seen droit yooyu nga xam te ne moom lañ wax, yooyu nga xam te ne fi leen ni respecté tuñ ko. Lan wax mooy ne nit ki lu ko neex mën na ko jaamu, mooy droit ci jaamu la nga xam te ne moom nga bëgg a jaamu. Kon ñi nga xam te ne am nañ fa seen barab muy Jérusalem, muy Masjidul Aqsa, kon ñooñu priorité la ci bu doon sax ñoom ñoo daan ñoo ko ñoom moom suuf seeg ñoo ko moom, war nañ sax bàyyi nit ñi seen jumaa ñuy julli ka def seen yëpp. Waaye julli ñu ñëw fekk la fa sànni la ay bomb, sànni lay grenade, te opinion internationale dara waxuñu ko ci. Buñ xoolee beneen bi ci gën a garaaw moo di ni grenade yi nga xam te ne moom la utilisé yenn di mooy grenade toxique yi nga xam te ne bu ko nit nooyee mën na la indi asphyxie, maanaam sabab taxaw sa nokki, maanaam sa nokki mën na koo maanaam taxawal ba nga xam ne mën nga cee ñàkk sa bakkan. Te moo ne loolu ñoom wax nañ ko, opinion internationale wax nañ ni loolu kenn waratu ko utiliser, moo ne ñoom moom la ñuy jëfandikoo. Kon ana droit yi nga xam ne kon ñoom ñu ngi ko doon jéem a ñage ci àdduna bi? Bu dee nag ñii ñoo dem ba di ko violé, beneen dëkk bu ko violé, kon c'est bon ñoom ñu ne ci niib te noppi, ndax mënuñu beneen dëkk bee di def lu ko neex, dëkk bi bu yëkkatoon ab loxoom sax ñu ni na tax na téye loxoom. Waaye loolu lépp ñàkkuk fayda ak jullit yi kese kese la. Mel na nag day dellu ci li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ci ni kat mujjug jamono de dina dem ba nga xamante ni nit ñi lislaam ji de laa yabqaa min al islaami illa rasmu, lislaam ji de dina mujj, maanaam mujjug jamono du nekk lu dul ci làmmiñu nit ki. Lislaam moom lay nekk ci làmmiñ kese lay des, moo di la jullit la, waaye la lislaam wax sax maanaam du ma ci jëf dara dara. Mooy li nga xam ne moom lañ gis jamono ji, mooy les musulmans non pratiquants, les musulmans pratiquants, musulmans non pratiquants, xam fu ñu ko teg. Te.
Moo ne ñooñu da nga leen di gis ñu leen ñag-ñagal, lobby yi di ci topp dar leen, ñu occupé média yi. Waaye day nuru ni rek la nga xam te ni moo dul dëgg moom, faaw seytaane di ca topp di ko ñag-ñagal ak it di ko wegg-weggal ngir man ko taxawal. Mooy li nga xam te ne moo dal lislaam. Ndax lislaam buñ xoolee ci ni nga xam te ne mooy xeex yi nga xam te ni jéeme na ko xeex, ndaxte buñ xoolee jamono yi moom rek lañ jéem a xeex. Waaye day dellu ci ñoom franc-maçon yi, ci li nga xam te ne moom lañ taxawoon ci ni ngir de ñu delloo kii nga xam te ne moo di Lucifer, maanaam Iblis, ngir ñu delloo ko suuf si nga xam te ne moo ko moom, ndaxte ñoom nee naan moo ko moom. Ngir ñu delloo ko, faaw ñu tëral lu mat ñetti guerre mondiale, ñetti guerre yoo xam te ne daal dinañ ko teg. Ñetti guerre yëpp teg nañ seen bët, fekk fexe na ba def na ko, fexe nañ ba amal nañ guerre mondiale, première guerre, fexe nañ ba amal deuxième guerre, fexe nañ ba guerre ak église bi, comme ni nga xam ne noonu la ko defee ci France. Ba France mujjee la gëm nan war a na gëme, gëmeetuñ ko. Christianisme tax ñu wax, ndax France jàmbaar la, ndax moo nekkoon fils aîné de l'église. Waaye lu mujje dem ba nga xamante ni caxat caxateen ko ba naan ba dugal ci lu jëm ci laïcité ak liberté ak yëf yëfaan yoo xamante ni daanaka respecté wuñ ci lu bari. Loolu nag moo ñu dal ci jullit yi, moo di lan fexe nan ba dugal ci ñun sax yeneen i yëf ngir diverser ñu, ngir jaxase ñu, ngir tamit féewale ñu. Ndax noonu lañ jaar ba indi naan extrémiste, terroriste, noonu lañ jaar ba indi islamiste, noonu lañ jaar ba indi jihadiste, noonu lañ jaar ba indi yeneen ak yeneen. Moo ne bu doon ki nga xam te ne moo di ab yéefar la, moo def attentat wala moo def ay njombe, lu ñuy wax ku bokk ci extrême droite, duñ mu sax ni terroriste. Kon terroriste yi l'islam lañ ko mujj ñoom indil, ndax ñoom ci seen gisin moo di ni kat l'islam daal mooy indi wàllum xiixaan. Ñu rappelé ko, xiixaan moo di terrorisme ci wolof. Waaw nag ñu jàngi wolof. Xiixaan googu ñoom lislaam rek lañ ko teg, ndaxte ñoom nuru nañ daal lislaam maanaam moo leen di sonal, ndax ndëngte gi lislaam daa nekk loo xam te ne àndu ca, te ñoom ndëngte googu waaw mooy doxal seen yëf. Buñ xoolee nag pexe yii nga xam ne def nañ ko yooyu yëpp ba dëkki jullit yi, fexe nañ ba indi fa ay fitna, indi fa ay xeex. Buñ xoolee exemple la xew Syrie, nga xay ni fexe nañ ba jaxase Bachar al-Assad mi nekk ab chiite ak sunnite yi. Sunnite yi ñu ngemb leen ñuy manifester ka xeex ak a def yëf. Fexe nañ ba indi ko Libi, indi fa ay jàppante ba rey ci Muammar Kadhafi, yal na ko suñu borom yërëm. Ba jamono ji ñoo ña nga continuer ci seeni xeex. Noonu lañ fexee ba indi ko ci yeneen i dëkk, te loolu lépp seeni pexe la. Beneen bii nag moom di but sujet bi nga xamante ne moom moo jàmp ni di bu Israël, moom moo ci gën a yéem. Mais nag lu yàgg la sax, waaye it Israël ñi nga xamante ne ñoo ko dar na ci ginnaaw ñoo bëri, moo tax ba yeneen dëkk yi sax day nu te xam naa loolu tax ñoom ñëwee kii. Waaye ak jullit lan lay ragal ci kanamu ki yéefar? Ndax buñ xoolee Israël dëkk su ndaw la, kon ban maanaam sañ-sañ lañ ko mën a may, maanaam ban autorité lañ ko mën a may ba muy continuer di bombarder dëkki jullit yi? Mooy nii nga xamante ni mi ngi koy def ci Gaza, nga xamante ni la fay dee fi ne nii kenn xamul nu mu toll. Opinion nationale, internationale booba nekk ci ni ci Yàlla mel ni dara xew fa.
Loolu war naa tax ba jullit yi àdduna bi yëpp ku ne def ci manifestation, wane ak meram ci lu jëm ci loolu. Ndax bu xoolee li loolu mooy continuer te yu mel nii kat, dëngte gi bu dee mooy continuer ci réewi jullit yi, c'est boo ko ne kon préparé, ndax bu Israël gañee foofu, Israël kon dina continuer jël yeneen yeneen ci ay dëkk. Ndax buñ xoolee moom Israël bi nga xam te ñu ngi koy créé moom dëkk boobu ay 1932 jëm noonu, nam war na toll ci dayoo su ndawloon, waaye fi ne nim toll day mujj di continuer di buux, maanaam daal mel ni koo xam ne daa bokk di lal di buux, loo buux nga ni maa sama maa moom, loo buux nga ni maa moom. Ba fi ne nii daanaka moo ëpp, moo lam occupé moo ëpp li Palestine moom, tey moomu fa dara. Loolu nag daa war a leer ci opinion internationale, ñoom ñu taxaw ci, wala réewi jullit yi ñoom ñu wanewaat ci seenu feeñ ci ni kat lii dafa war a dakk. Waaw, ndax bu dee dañuy xool ñuy rey suñu moroomi jullit, ñu toog fi mel ni ñun suñu yoon néew ca loolu, dinañ ko lay suñu borom. Ndax kat la suñu borom wax mooy boo gisee lu wër danga caa war a jëf, mënoo caa jëf nga wax ca, mënoo caa wax nga metti la ko sa xol, ma def caa wax. Waaye lu ñuy def xulli sax ba Facebook ak yeneen mbaalu jokkoo yi di naj yennati saabali ñenn ñi. Garaaw. Kon fan la ne liberté d'expression gi nga xam te ñoo ko doon wax, fan la nekk? Kon fan la nekk? Xamee su ko, xamee su ko. Loolu nag réew yi jullit yépp ñoo ci mën a jug mànkoo wane ci seen bopp ngir kat Israël mën a dellu ginnaaw te dem toogi, te dem toogi. Ndax kat liñ ko may daa mujj ëpp. Buñ jógee ci loolu, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy li ñuy waajal muy le 23 mai, muy lu jëm ci projet voté ci assemblée loi boo xam ne ni day aay mbirum góor jigéen ci suñu réew mi. Ndax kat comme nañ ko déggee ci yenn ci ay de feeñu yenn yi wala ci wey nag ci ni dañu waajal ngir def ab loi daal bu dagana góor jigéen ci réew mi. Moo tax it Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom jug nañ ngir lu ko pénaliser ci suñu réew mi ba kenn dootu ci sañ a ŋaang wala ngay ubbi saw làmmiñ. Loolu nag bu ñu xoolee pétition bi wër na ba kilifa diine yi, kilifa caada yi joxe nañ ko, signé nañ ci ñoom itam. Waaye nag ñu taxaw foofu ci ni càmm gi ndax signé na muy état, gisee seegul leen ñu signé. Naka noonu opposition bi ndax signé na. Opposition bi li nga xam ne ñoom moom lañ ci amagul, ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi, moo di ni kenn moo ci signé gul, mu di Cheikh Bamba Dièye. Ñeneen ñëpp kenn signé gu ci. Loolu nag di indi ak tomb laaj ci ni lan moo waral gaa yi signé wuñ kon. Te it kon ñooñu xam ne ñoo nangu te signé, xam naa ëllëg élection yi di ñëw ñooy bëgg a ñëw naan ñu kaay leen jox ñu réew. Loolu nag xeltukat yi lañ koy bàyyi la nit ñi ci bopp ñu xoolal seen bopp ci ni ka nga xam te ne jub na yow ngay signé sa pétition, signé wu ca dara, ëllëg mu bëgg a ñëw ni la kaay kaay votel ma. Ah, ñàkk fay de ah agul nga bëgg ci nit dara mu gàntal la, ëllëg mu koy séeru ci yow. Mel na nag ñun Afrique wala gën gaa fes Sénégal, looloo ñuy dal moo di lan dañuy def lu ni rek ñu xaar ba élection ñu mel ni doon ñun ñooy demaat daago ba ca urne ya wala ca mbañ gàccee wateel nit ko wala tabb ko.
Moo tax ba yooyu yëpp kon war nañ ci xalaataat ci ñooñu nga xam te ne ñoom ñoo bëgg a falu te bañ ñi duñ signé lii. Ñun ñoo war a taxaw kon ñun tam banque suñu yoxo ñun tam loo xamante ni yow ban koy signalu xalifa général des mourides signé na, xalifa général des tidianes, lew nañ seen Thiénaba ba ci jàngo bi, ba ci roi Dusi, ba ci roi Kabrousse, ba ci yeneen autorités yi. Nit jóge fee xaw ko parteem bañ na du ko signé, te ëllëg moo bëgg a jiite sa réew mi yëpp, te moo war a jiite loolu nga xam ne mooy si li war a signé. Tey mu ñëw ni nga signé loo ko signé wul. Loolu nit ñi ñooy xool seen bopp. Kon mu leer ci noppi ñëpp ci ni Cheikh Bamba Dièye kese moo ci signé gul. Ñeneen nag ñëpp a ngi leen xaar. Bu dee nu mut ko signé kon yooba, waaye la ca kanam raw li gët, ndax ëllëg kenn du fi jaar ci këru jàmbur signé woo luy tere ak ngóor jigéen ba pare bëgg ni réew mi ngay jël. Te la tubaab wax moo di lan? Nit ka nga xam te ne day xeex am na waxul da caa daa far. Xeex am kenn noggutu waxoo da ngaa far. Waaw, qui ne dit rien est complice. Kon ñoo ñëpp kon ñu ngi leen ci xaar ñoom itam ñëpp. Beneen bi moo di ni am na ay doses yoo xamante ni ñëw na, muy doses yi Sinopharm yi. Ñu ngi naan ñëwaat na ci, ñëw na ci réew mi. Lu baax la, lu baax la ngir mën a fànqaat li nga xam ne moo di doomu jàngoro ji di corona. Waaye kat nañ xam ni jàngoro yu bëree bëri yu raw corona ñi ci suñu réew mi, régler ko moo gën a priorité que corona. Te yooyu li muy rey moo ëpp fuuf li corona yi rey. Te nii nga xam ne ni kër kër yi nañ ba am ci vaccin Sinopharm, buñ ni kër kër yi ci yeneen yi dinañ amaana am loo xam ne dina ko régler. Ñii di dialyse suñu sonne, am na ñoo xam te ne fii dañuy toog di xaar seen rang ba fa la ñuy dee. Lii di tuberculose li nga xam te mi ngi koy rey chaque jour, réglé wu ko. Li nga xam te mooy diabète li muy rey, li nga xam te mooy cancer li muy rey, li nga xam te mooy tension li muy rey, est-ce que ñu ngi koy réglé ñun? Te moo ne bu ñu xoolee ci tension li muy rey rek ci jamono jii rek jéggi na dayoo, ndax nit ñi dañuy dox ba ci yàgg rek daanu AVC dee. Te structure bu nit ñi AVC sax, structure de santé bi boo xam te ne adéquat na ak bu dëgër ngir nit ki bu dee wàllum réanimation da caa war a wala leneen, duñ ko sax am, duñ ko sax am, wala dafiy néew lool, wala bu dee koo xam te ne ca kaw ga la ne wala mu ne ci dëkk boo nga xam te ne amul yooyu, kooku xam nga ne fa lay ñàkkee ba kanam. Kon yooyu yëpp ñoom dañ cee war a régler ba pare door a gën a concentré wu ci xeexu corona bi rek. Ndax lii nga xamante ni moo di diabète, tension, muy ñetti ñaar yooyu mën nañ caa dolli aslaf cholestérol. Yooyu xam ne li ñu sonal ci nit ñi moo ëpp fuuf. Te lan moo ko waral? Suñ alimentation bi, ndax état mi ngi koy jéem a régler? Te ñoom ñoo naan dañuy jéem a roy ay dëkki tugal, te dëkki tugal boo fa dugalan ñam bu baaxul ñu sàkkal la pexe. Fii nag ay ñam day jóge ca tugal dugg sam réew, léeg-léeg ñu fëtt frontière bi dugg, léeg-léeg contrôle bi ci war, nit ñi ñu koy laam-laamee. Waaw, gaa suñu douane ñi ngi def lu rafet, mais service d'hygiène ndax ñi ngi def li leen di xaare? Ndax léeg-léeg nga nekk ci koñ di nga fa nekk ay at doo mës a gis service d'hygiène, te ñooñu ñoo war a régler li nga xam ne moom la nit ñi war a lekk. Kon jéey am na. Te am na ñenn ci ay commerçant yoo xam ne boo leen laajee dañ naan ñii nga xam ne ñooy service d'hygiène bu ñëwee la ñuy def mooy lan? Reçu bi ñu yor dañ naan dagg naan ko di nga ko fay, duñ régler sax lu bëree bëri li nga xam ne moom nga yor ci ay gara ay yu varié yu périmé yi ci aju. Kon lu jar a jàngal. Kon ñun la nga xam te ne ñu ngi koy lekk rek, saytu gi kon ma ngay des, saytu ga des na.
Ndax saytu ga daa war a dem a dem ba ci légumes yi nga xam ne ñi ngi koy bay, légumes yi ñuy bayal nga xamante ni dañ koy gaawtu ci mu meññ, lu cee def ay garab, ay vitamines yu koy màggal, ay antibiotiques yi nga xamante ni ma ngi koy aar, nga def ko fa diir bu gàtt mu ñor meññ, nga teg ko ci marché bi, nit ñi jënd ci nii kat am naa supame bu bees, am naa carotte bu bees beneen, fekk na lépp ñoom ñoo ko accéléré ci mu ñor. Seetal loolu li ci nekk ci toxicité, pesticides yi nga xam ne ñu ngi ko cay def, mooy li nga xam ne mooy faagaagal yi nga xam ne ñooy mën a lor garab gi ba mu màgg. Yooyu est-ce que ñoom ñu ngi koy jéem a régler? Antibiotique yëpp te nit ki mi ngi koy naan, te moo ne lee da koy amaale, muy fruit, muy légume, nga lekk loolu lépp, lekkaale pesticides yi, lekkaale vitamines yooyu, lekkaale li nga xam te moo di antibiotique yi nga xam ne ñu ngi ko ci def, kooku fan la la mën a jëme? Beneen moo di lan? Say ganaar, antibiotique yi nga xam te ne ñu ngi leen koy defal, vitamines yi ñu koy defal, yi leen di defal, naka noonu tamit pesticide wala yi nga xam te ne ñu ngi koy utiliser ngir mu faagaagal yi nga xam te ne moo leen mën a lor, muy ay fel ak yi ci aju. Yooyu yëpp ñun ñooy dajale lépp lekk ko. Loolu ñun résistance mbaa du ñëw sax gane si suñu réew mi, muy résistance aux antibiotiques. Te antibiotique boo dem ba mu résistant, bul yaakaar te mu fajati la. Loolu bu wéyee mbaa duñu indil ay jàngoro yu rëy. Te moo ne ndax càmm gi ñu ngi koy saytu, ndax jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram mi ngi réglé yu mel noonu? Moom daal day mel ni inauguration, recevoir ay doses vaccin yooyu daal xarañ na ci, wala jéyya am mu dem ca masawu leen, loolu de am na ci. Waaw, loolu jàmbaar la ci. Mais ndax mi ngi jékki-jékki sax doxal boppam ak tànkam dugg ci dëkk yi, xool jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, xoolal la xew Linguère. Loolu bu yàgg yàgg ñu mën a lan ko war a régler, waaye dañuy xaar ba jéyya am ñuy réglé waat ci naan lii nii lañ ko war a defee, lee lee, yóbbu fa journaliste yu du jeex, presse bi international, national, ñuy wax ak a dige naan dinañ fi def lii, dinañ fi def lee, te ci bëree bëri bala ñu la koo defal di nga xale sët sëtaat yi ñoo koy door a yëg gis. Te moo ne sunum réew lu neex a jëmale kanam la, lu neex a développé la, maanaam lu neex a indil ak yokkute la. Waaw, lu neex a indi ak yokkute la. Waaye mel na ni daal yokkute googu la ñu la nekk ci di ñu ko xañ. Xam naa foofu ci laay jaare dugg ci li nga xam te mooy làkku wolof, ni nga xam te noonu la war na taxawoo sunu ko doxalin ak it sunu càmm ngir ñu di ko jëfandikoo. Buñ xoolee ñu joxe ab misaal wala niral, comme Rwanda, langue bi nga xam ne ñu ko utiliser jamono yi. Buñ xoolee langue locale boobu nga xam ni fexe na ba livre yi wala téere yi nga xam te ne aman na ci jamono yooyu, mu yekk ko ci làkk woowu, làkku dëkk ba. Gaa làkk yu bari na fa, mais boobu moo gën a fës, mu yekk ko ca nit ñi di ca jàng. Moo tax it ñoom seenu yokkute dafa gaaw ba jamono ji ñu ngi créer ay fusée di mën a dem ci weer wi. Booba ñun ñu ngi fii, te dëkk boobu boo weesoo 10 at ci ginnaaw, dëkk ba boo fa doon dox ci mbedd bi ay yaxi nit lay xeeñ, ndax xeexu boo xam te ni mi ngi doon am ci biir ay xeet. Jamono yi nu def fexe ba ban ànd ci lenn, ànd ci làkk wenn xeet rek. Buñ xoolee beneen dëkk di Afrique du Sud, moom itam ni mu utiliser langam war nañoo yee ñun ba ci lii nga xam ne moo di Égypte, ni nga xam ne noonu la utiliser arabe ba nekk ci jàmbaar ba nga xam te ne boo fa naan sarax ci biir Caire di nga noo def laajte université Al Azhar. Noonu nga ko gisee ca Maroc niñ cee ci langue arabe, noonu nga ko gisee ba ci Nigéria ñi nga xam te ne Def na retournement de 90 degré ci jamono ji, ci weer yi paase rek, dugg lan jël langam, langue anglais, dindi ko teg fee, utiliser la yoruba, ndax langue boo nga xam te ni presque la majorité wala la ëpp ca nit ñi moom la ñuy wax ca nga mën a ñu amee yokkute. Ci loolu la ñuy jaar fàttali li nga xamante ni moom la jàmbaar ja, jàmbaar yi Égypte ja di Cheikh Anta Diop la mu waxan ci moo di lan: am réew mënta dox ci làkku jàmbur, mënoo àbb làkku jàmbur ba pare bëgg a développé, mënoo ko. Lu mu ca tegaat ci ni maanaam réew ci làkku boppam ci la mën a amee yokkute, ci la mën a yokkute. Réew yépp yi nga xam te ne ñu ci suñu wet wër ñu te am seen yokkute, xam na ñoom sens li nga xam te ne moom la Cheikh Anta Diop wax. Ndaxte Cheikh Anta da cee yëmul, ndax daa doole ne képp ku la nga aw làkkam gànna la mbatitam. Mbatit mooy culture bi nga xam ne moom la nit ki am, mooy culture ci wolof, ci français. Culture lu ëmb culture mooy la ëmb saw làkk, mooy la ëmb sa mbatit, mooy la ëmb sa cosaan, mooy la ëmb sa caada, mooy la ëmb sa xeet, mooy la ëmb sa waxin, saw jëfin. Képp ko la gan ak maanaam mbatitum boppam dugg nga, kon kooku lonk na sa lépp yóbbu. Te moonte bu doon lii nga xam te ne moo di farañse wala xeltu defal nañu ko ci wolof nii, nit ñi dinañ xam li xew lépp. Ndax lii nga xam ne moo di xeltu di philosophie, nga xay ni fu ñu toll ñu ngi ciy sonal ñi ci jàng ci farañse di ci sonn lool, te moo ne lu yomb la ci wolof. Te buñ jëlal ñi nga xam te ne ay xeltukat lan ci suñu réew, ñooñu rek mën nañ ñoo remplacer lépp. Ndax boo nee kenn rek ci ñi xeltukat yi réew mi, di nga xëcc kenn Kocc Barma Fall, nga xëcc Kocc. Moo ne ndax ñi ngi jëfandikoo ay xeltoom. Kon lan ñu ga dañoo gaale sax ba gaale ñu seeni mboorum réew, seen mboorum réew ñoom. Ndax foo toll ñi ngi lay jàngal naa la France nii la tëdde. Booy jàng ci niveau secondaire ñi ngi lay wax naa la développement dëkk bi, développement bii ak bee. Nga dem niveau secondaire ñu topp la dina sonal ci naa la développement, ngay comparer développement Brésil ak Argentine, ngay comparer développement Chine ak États-Unis, ngay comparer développement Allemagne ak France, ngay comparer développement Canada ak Amérique, ngay def lii def lee. Boo demee ba terminal rek ñu ñëw gën laa sonal nag, indi na les alinéas nga xamante ni yaa ngay sonn di jàng, ñu naa la Amérique lii, les Alpes, les nangam, les sapins fii leen féete, les pins fii leen féete, relief bi nii la féete, or bi ne Amérique fii la féete, nangam nangam. Loolu lépp ñun ban importance wala lay indil? Te moo ne loolu kay jàng terminal war a dugg jóge foofu dugg ci njàng mu kawe mi, moom la ko def. Lu ñuy def taabu leçon bu bëri ñu la naan comparer ñu ci lu jëm ci alinéa ci lu jëm diggante Amérique ak Mexique, nga nekk ca di ca sono sa bopp. Te moo ne bu la jàngale seen réew ni la kat Kajoor nii la féete, Kajoor nii la defe, réew mi nii la defe, bu boobaa di nga xam fi nga xam ne fi nga war a taxaw. Waaw, ndax ñoom bu ñu xoolee naa ñu histoire nangam wala mboorum nangam, moo ne dëkk yu bëree bëri ñu ngi fekk mboor mu rëy, jéemuñu ko saxa saxa maanaam taxaw, jéemuñu ko sax taxaw, jéemuñu ko sax taxaw.
Ndax am na fi ay xeer yu nekk IFAN, am na dëkk ba nga xam ne fa lañ ko jële, ndax gaa yi ñu ngi koy jéem a rajju, jéemuñu ko. Moo ne suñ làkku bopp buñ ci taxawoon, nga xay ni man bu ma ñëwoon di jàngale ni la kat nuyu naa leen, dama ne ñëpp na ne ah xam li ma wax. Nga ni nit ki yebal naa la ci marché nga jëndal ma nangam ak nangam ak nangam, ma delloo la nangam nangam, ñaataa fay des? Nit ki da koy xam ci saasi. Te bu doon nit ñi nag jàngal nga leen ko ñu bind ko, maanaam paa yeeg meer yeeg xale yu ndaw yeeg ñëppay mën a dawal, ñëppay mën a liir téere yëpp, maanaam ñëpp lecture dañ koy mën, te téere bu génn dinañ ko xam. Waaye loolu moo fi naax saa yi ba nga xamante ni journal sax bu génnee muy saabal gi ña ngay régler lii nga xam ne moom la génn. Te moo ne buñ ko dikkoon ci wolof nit ñi ci lañ xam, ndax boo xoolee fi ne nii xibaar sax bu amee nit ñi wolof la ñuy diglu ji, yéenekaay bu amee kenn du diglu daanaka bu français ba, waaye li ñuy diglu bu wolof ba, ba Ahmed Aïdara def, ba Modou Mouhamed Ndiaye def, ba Baba Ndiaye def, wala ba Ndeye Marème Ndiaye def, wala ba Ablaye Bopp def. Kon nit ñi kon ña ngay xuus jëmaat ci seen làkk bopp. Waaye lan moo ko ci jëmmal gi moo des, jëmmal gi nga xam ne moo la ko jëmmal moo des lool. Te loolu moom war na nekk jéego bi nga xamante ne moom la waroon na seqi ngir sunum réew de am yokkute nga xam te day yokk ba faaw. Ndax bu dee ci ay xeltu nit ñi mënu leen a nax, bu doon ci ay maanaam wàññi nit ñi mënu leen a nax. Lan moo tere kon ñu def lool? Maanaam jël ñi nga xam ne ñooy jàngale ci français, ñu jëlaat leen, loofoon leen, maanaam tàggat leen, former leen, mooy loofoon ci wolof ba ñoom ñu xam. Kon jàngalekat yooyu bu boobaa seenu jàngale sax day yomb, ndax fi ne nii bu ñuy jàngale ñoom dañuy sonn lool, ndax dinañ wax a wax ba sonn naan ndax xam ngeen li ma wax, ndax nand ngeen, ku ne ni nandu ma, maanaam ndax comprendre ngeen, kenn du comprendre. Te moo ne boo ko defee saw làkk bopp doo sonn, ndax ñi ngi war laa bindal ab darsu wala aw bind, bind ko pare laajaat la ko, tikkil la ko, nga xam ko, door a jublu nag ci li nga xam ne noonu nga ko war a saytoo. Loolu nag pertement la, maanaam ak dellu ginnaaw bu rëy la. Te loolu kat la ko mën a suppi rek moo di ñu jugal ci suñu bopp. Ndax kat buñ digloo li nga xam ne moom la tubaab yi jugteel ci naan làkk yépp, dëkk bu ne am na làkk, naan làkk yi, làkku Sénégal bu ñu ko bëgg a soppi def ko wolof dañuy sonn, ndax bari na yeneen làkk. Moo ne France googu làkk yu bëree bëri moo fa ne, làkk yu bëree fa ne. Am na ci ay île wala ay barab yoo xam ne boo fa demoon boo làkkee français kenn du la tontu, ndax ñooñu yeneen làkk lañ dégg. Loolu mooy wane ne dëkk bu ne làkk wa nga xam ne moo fa gën a fes mooy wa nga xam ne moom la war a jël. Fi ne bu doon da ngaa dugg ci réew mi, xabaar ba gën a am njariñ nga bëgg koo déglu, ci wolof nga koy déglu. Naka noonu wëpp yi, maanaam débat yi am, bijjante yi, ci wolof lañ koy def. Naka noonu tamit lii nga xam ne moo di ay yëgle yi ci ëpp ci wolof lañ koy def. Ba ci sam réew li nga xam ne moom lañ ci wax moo di lan, la gën a fës moo di ci làkk sa làkk wolof. Ndax lu lay wax, Sénégal li leen di dàkkantal mooy les lions de la Teranga. Teranga ji ci wolof lañ ko jëlee, kon wolof mujj na ngar daajoo ko kon. Waaye du ni làkk yëpp nag lan war a wàcc, lan mën a wàcc, mais ci wolof ngay jaar, bu jógee yeneen làkk yëpp dañ ci àndandoo nag, ku ne mën a jàng ci sa làkk bopp. Comme nii nga xam ne noonu la USAID commencé di bindaat yu bëree bëri, móol ko ci wolof ngir jàngal nit ñi seen làkk bopp. Ndax kat mënuñu comprendre maanaam xale yi nga bañ loo leen seenu làkk ba nga xamante ne buñ demee ca l'école di jàng, Nga ni leen ku fi làkk wolof ñu dóor la, te loolu mooy li am. La ñuy tey def mooy lu gën a doy waar moo di ak yaxu mbaam la ñuy jël, wala yaxum nag, wala yaxu tan, di ko wékkee nit ni kii wax na wolof, ni symbole, ni yow yaa wax wolof, prends le symbole, lonk la yaxu mbaam googu ngay lëfër lëfër rek ba ngoon wala ba ni wàcc 13 heures, ñu dóor la dóor dóor ba nga xamante ni yow sa làkk dootoo ko ñemee day wax. Ak loolu fu mu tege? Te moo ne loolu ñun jéemuñ ci saxa yëy yàbbi, jéemuñ ci saxa xalaat. Ñun daal day mel dañuy tabax di wéy rek di dem. Lu ni ku kuy ñu ne gonga, mel ni màggatu pël guy màngi rek. Lu wax nga ni iyo, maa ngi jéegul pëli nag. Loolu nag ñoo ci mën a jugal suñu bopp ci ne nag ku ne jàngi wolof. Boo duggee ci Facebook def jàng, bind jàng wolof, di nga gis ay plateforme wala ay barab yoo xam ne mën na la caa jàngal, nga mën faa gis ku la jàngal. Bu dee numéro yi nga bëgg, di nga gis ku la ko mën a defal, nga mën caa jàngi. Te loolu nag ñëpp la war, ñu jàng suñu làkku bopp, di suppandiku suñu làkku bopp, di bijjante suñu làkku bopp, ngir bu boobaa sag yokkute mën a fés. Ndax gis nga, bu doon suñu réew mi ñu ngi wax wolof, tubaab bi dootuñu sonal. Sonal gi nga xam ne moom la ñu ko def, liñ topp làkkam rek a tax. Bu doon ñu ngi fii ñu làkk suñu wolof, bu ñëwee fi du xam dara ci li ñu wax, wala bala ma ko xam mu jàng ko, day nekk sax yokkute ci ñun. Ndax bu dee tubaab jóge na ca réewam ñëw di jàng si waat suñu làkk bopp, loolu ouverture la, maanaam ak yokkute, maanaam ak ubbeeku la, comme ni nga xam ne moom la Léopold Sédar Senghor waxoon ci ni kan mbiri culture daal mooy la enracinement, couverture. Da ngay enraciné wu, maanaam geetaru, door a ubbeeku, maanaam am li nga xam te moom nga am nga ñàkk ko, door a ubbeeku leneen li ci yeneen réew yi nga mën cee barkeelu. Te loolu ñoo ci mën a jugal moom. Waaye lan moo la nit ñi wax ak yaras gu métti goo xam ne complexe ci naan sama réew wolof la ñuy wax, nan ko def français, ni wolof mënta nekk làkk. Na nga xam ne nag noonu la yeneen làkk yi mën a demee, na nga xam ne noonu la Yoruba mën a, ñu mën cee bind ñoom, ñun noonu lañ ci mën. Nit ñi ñu ngi koy jàngale ci français, am na ñoo xam ne ñu ngi koy jàngale ci physique jamono jii, am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale maths, maanaam wàllum xeltu ci wolofal. Te moo ne ñoom ñooñu di la ko wax, ñooy delluwaat nit ñi bu ñu demee ba am 40 ans nekk mag, ñu ni mag ñi nañ leen jàngal wolofal, dajale leen di leen jàngal wolofal. Xale yi ndaw ñi nga ni leen bu fi kenn wax wolof, ña nekk mag nga ni nañ leen jàngal wolof. Kon problème bi fan la féete? Maanaam jafe-jafe ci fan la féete ci diggante ñaar yooyu? Daa jar a xalaat, jar a def ay cëmpteñ, maanaam cëmpteñ, table ronde, waxtaan ci lii nga xam ne mooy jafe-jafe bi nga xam ne moo ci am, ci ne ndax colonisation la. Bu dee colonisation la, ndax ñun dañoo amatu si indépendance wala lan moo ci xew? Bu dee du am nañ suñu indépendance, nu ñuy neex mën na nee doxale, lu ñu neex mën nañ ko def suñu langue officielle. Kon bu boobaa dañuy jël suñu langue locale bii di wolof, ñu ériger ko en langue wolof, langue officielle, di ci bind, di ci wax. Te bu boobaa ngombala nga ak fépp, ñëpp a fay mën a nekk di waxi wolof. Saa wolof mën a jiite réew mi. Ndax lay jafe-jafe mooy lan? Lii nga xam ne moom lañ jàngal ci français, nit dina jàng ba pare dara du ko man, lu dul njàng moo xam ne mu ngi ci bopp bi, day tari, mais dara du ko mën a def. Maanaam di tari rek, mais boo ko ne woon defaral ma lii, dara du ko man. Ñi nga xam ne ñu ngi ci faculté science wala dara, boo leen ni woon ordinateur bi panne na, kaay réglé ko, dara dara xamuñu ko ci. Te moo ne ñooñu ñoo ko jàng ba man koo defar, te mënuñu ko. Loolu du coono. Te moo ne nit xale mooy dox fii di nekk jàmbaar, di créer yu garaaw, comme xale bi nekkan Touba ci jamono ji, ni nga xam ne noonu la créer ay robot, genre robot yoo xam ne pour raxasu la. Da ngay dem tàllal sa loxo, boo tàllalee sa loxo ndox mi ñëw, boo yóbbee sa loxo ndox mi arrêté. Ñu ci jaaxle, ñenn ñi naan daa war na jàng français, te bu jàngee français dara du ko xam, bu jàngee français ni ñun lay mel. Mooy la mokkal, waaye du mën a def dara, du mën a liggéey dara. Loolu nag bu doon dajale na nit ñi, kii leen ci wolof, nit ñi dañuy xam lu bëree bëri. Xale yi boo leen tàggatal ci wolof, Lañ war a mën a laaj ci ay question, maanaam ay laaj, dinañ ko mën a laaj bu baax a baax ci seen làkk bopp. Ndaxte lii nga xam ne ñu ngi dox naan xale bi xel mi daa naqare, yooyu yëpp, loolu lépp lu ci bëri du dëgg. Lay dëgg mooy lan? Ñëpp la seen xel neex. Laa mooy lan? Làkk wa nga xam ne moom lañ bëgg a ga, maanaam moom lañ bëgg a imposer, moom lañ mënul. Te ku ne la nga xam ne moom la man, da ko ca war a bàyyi. Te ñëpp mën nañ wolof. Koo ci jàngalan ci wolof, ñi nga xam ne ñi ngi naan kii am xelam neexul, nañ ko yóbbu ci njaay mi. Boo demee ci njaay mi, loo kii mu nax la ci xaalis te mënoo koo nax. Kooku kay kon jàmbaar la, kooku kay kon mathématicien la wala gestionnaire la. Waaye lan moom complexe bu métti goo xamante ni mooy lan? Baatu wolof sax bu bees boo ko génnee wala boo xam ne dafa yàggoon, lu ñu wax baat bi dafa yàgg, bii kaw ga la. Loolu nag mooy plan bu njëkk bi nga xam ne moom la tubaab bi jaar ngir man ñoo nax ci lan? Fàtteloo ñu suñu bopp. Ndaxte bi ñu ñëw, ñi jàng xam nañ ko, lan ñu wax lan? L'Afrique était une table rase, n'a pas de culture, maanaam amuñu mbatit. Dañoo war a ñëw pour lan? Pour les civiliser, pour maanaam ñooxal leen ay mbatit. Bu ci jógee lañ def wolof nga wax ñu ne baat bi yàgg la. Tubaab boo waxee baat bi yàgg, ñu kontaan ne la félicitation, waaw, félicitation, tu as découvert un nouveau mot, wala solle nga baat boo nga xam ne yàggoon na. Fii boo xam baat boobu, nit ñi dañuy reetaan ni baat boobu amatul. Kon ñooñu ñi ngi aw yoonu gasal bàmmeel wolof. Te bu ñu defee ba dugal ko ca nag, nañ daan def ci jamono njéeréer, maanaam jiital ba dugg nga maasale ko, mooy li nga xam te ni moom lañ bëgg. Te nag wolof da di loo xam te ni dañ ko war a fonkaat, ndax Sëriñ Tuubaa da cee jaaroon, bëggan ko lool. Mag ñi da leen ko daan jàngal, di leen ci tombal ban xam lépp, ban ne jar. Mu teg ca woo ay mag ñuy jàngale wolof, mu teg ca woo ay mag ñuy bind ci wolof. Cheikh Moussa Ka, gis ngeen ko nam daan bind ci wolof, nga xam ne ci arab la doon bind. Sëñ bi ni ko kat: "Ay Moussa, maa ngi jégalu ci baat bind, tagg ma ci wolof, ndax man mii kat kee ma doon tagg da nekk arab, moo tax ma ko doon tagg ci arab, waaye man wolof laa." Ca la ko woowe moom muy bind ci wolof, moom Cheikh Moussa Ka. Naka noonu Cheikh Samba Diarra Mbaye ci wolof la doon bind. Naka noonu Cheikh Mor Kayre ci wolof la daan bind. Naka noonu Serigne Mbaye Jaxate ci wolof la daan wax. Ba ci jamono ji ñu bees ñoom, ñu ci mel ni Cheikh Abdou Lahad Ka, ñu ci mel ni Cheikh Ahmadou Bass, ñu ci mel ni Serigne Dame Diané ak ñeneen ñoo xam ne ba tey ñuy xuus ci wolof. Lan moo tax kon ñu jël poésie boobu, ñooñu nga xam ne Cheikh Moussa Ka li mu bind ci wolof, maanaam romb na li Hugo bind fuuf doole. Mais lu ñuy def, Hugo la ñuy sonal. Xale bi buy jàng DC1, bu àggee C1 rek ñu suma commencé gën ko sonal. L'avion, jàngal la premièrement l'avion, pare ñu lay jàngal chanson Hugo yi, pare ñu jàngal la ñoom contrat Damas, pare ñu jàngal la ñoom Aimé Césaire. Ñooñu sax jàmbaar la, ndax ci muy leen lay jàngal seconde, muy ñoom négritude, ñooñu muy bañkat yi nga xam ne ñu ngi doon jéem a taxaw sax, maanaam der bu ñuul, moo xam Senghor la wala Damas wala Aimé Césaire, ñoom ñëpp. Naka noonu beneen mouvement bi nekkan Harlem, ñooñu ñëpp moom jàmbaar la. Waaye bu ñu xoolee, bu ñu jógee ci ñooñu, li nga xam ne moom lañ jàngalaat leneen lépp lu bëri duñu amaluñu ci njariñ. Moo xam ci quatrième, première lan lay jàngal, muy Madame Bovary, benn njariñ lay indi? Nan lay jàngale troisième, Vol de nuit? Te moo ne ñeneen ñëpp ñoom Camara Laye ak ñooñu mën nañ ko, mën na leen di gën a vulgariser. Naam sax ñoom ñi ngi leen ci indi, moo xam ci Sembène Ousmane la wala ci Mariama Ba, ñooñu ñëpp moom macha Allah sax ñu ngi yëmba kii. Naka noonu ñoom Abdoulaye Sadji, ñooñu ñëpp sax ñu ngi fës. Mais mujj na jamono ji sax Seenu fësaay dafa sax mujj mel ne lu raaf, maanaam téere yooyu sax ngir nga am ko coono bu rëy ngay am, comme ni nga xamante ni téere Cheikh Anta Diop bi ni mu manqué ci réew mi, nga xay ni pour nga gis ko di nga doxoo doxoo dox ba sonn doo ko gis. Muy téere boobu nga xam ne ci la tontoon tubaab bi ba tax tubaab bi wedem te ba noppi, Nation nègre et culture, wanewaat gi nga xam ne mu la wane nit ku ñuul fi mu jógee, ni nga xam ne ñoo nekk nit ku ñuul, ba ñenn ñi sax dañoo gëm ni sunu maam Aadama nit ku ñuul la. Am na ñenn ñoom te loolu la ñuy gëm, mais boo xoolee Égypte moom nit ku ñuul la. Mais bu noon yàcc ni yasar, wala bu Cheikh Anta ne woon yàcc ni yàcc bañ cee wax, noonu la ñuy gaayee ni ñu ñi jëkkoon ci àdduna bi ay nit ñu weex la. Waaye ni nga xam ne noonu la Cheikh Anta taxawee ba noppi loo leen, mel na ni am na ci solo lool. Waaw, xam naa ñu ngi xaw a guddal, ñu ngi siyaar ñëpp bu baax a baax. Xam naa dinañ ci ñëw gën cee xuus, gën cee développé, maanaam gën koo yaatal ci lu jëm ci maanaam làkki wolof yeeg yooyu. Xam naa ku soxla numéro yi wala limat yi, limat lañ ko wax ci wolof, boo ci yëgloo rek ci commentaire yi dinañ la ko bàdd ngir nga mën cee tàbbi, ngir nga mën a jàngee ci sa làkk bopp. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.